Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey ñuy def benn taxaw seetlu jëmale ko ci Aliou Sall mi nga xam ne rakki président Macky Sall la, te fan yi ñu téye woon ko ci kaso bi ak soxnaam lan wax. Li tax nag ma ciy def taxaw seetlu mooy ñaar. Benn bi, dama cee gis seen soxna si ngeen di seen ci photo bi, mu taxaw ci taxawaayu yaay, taxawaayu waajur, taxawaayu mbokk dëkkandoo, mu taxaw ko ci wetu Aliou Sall, taxawee ko ci anam boo xamante ni bu kiimaane la sax, bu kiimaane la. Man it ma ciy def sama témoignage su bopp rek boo xamante ni dama koy def ni nga xam ne jullit ak mbokkam jullit nde Aliou Sall moom xaw ma ko, yaakaar naa mosuma koo jox loxo. Jàpp naa man tuuma yin ko fi doon jiiñ bu yàgg ba ni nu ko jàppee, dama ciy def rek li waru garu ab jullit war a def. Sa mbokk buñ ko tuumaalee wax ci moom dara, fekk amoo ci lu leer da ngay wax ne rek loolu defu ko. Man loolu sama pas-pas la, te du tey sax, waaye bu yàgg-yàgg ba mu nit ñi di wax na Aliou Sall jox na sunu 400 000, Aliou Sall jox na sunu 400 000, Aliou Sall pétrole bi jaay na nangam. Yaakaar naa man Ablaye Wade sax njëkkoon na cee wax ak Ousmane Sonko mi wax ci ak ñeneen ak ñeneen. Waaye na ma defoon ci jamono bi nu tuumaalee Ousmane Sonko rek, la ma ci lislaam mayoon, sama diine mayoon ma ko ca, ma ko ca doon xeex rek, loolu laa xeexoon, loolu laay dàq ba léegi. Fekk gisuma lu ko dëggal ci ñaari atte yi, muy atte nguur gi, sunu atteem réew ak atteb diine, damay sant rek li ma Yàlla sant loo rek, li ma yonante bi digal rek, mooy feek gisuma ci lu leer duma ko gëm, dama koy weddil, bokk ci ñu koy weddil ne defu ko. Te moom it dafa am ay firnde yu bari yu mu def, taxaw na en public def, yaakaar naa sax biñ ko tuumaalee ci am na ci ñum ci pelant woon, yaa mel ni déggoon naa ko ci jamono yooyu. Waaye taxaw na fi en public wax na yin may tuumaal ne nangam ak nangam ak nangam mosuma cee bokk, mosuma cee def dara. Téye nag am kaamilu alxuraan, donte kaamilu alxuraan nim ci waate du waatu waayu lislaam nangu, waaye li ngay yëg pas-pasu boppam ngay yëg ba xam kiy wax. Man dëgg-dëgg jamono yi sama yaram daw na. Àll wi tamit bi ma ko dalee seetaan di ko dégg muy wax, wax ju nite, wax ju normal lay wax, koo xamante ni ku wax ju am personnalité, wax ju diiñ laay gis ci ay waxam yu ma mën a sukkandiku man cee jàpp ne li muy wax dëgg la. Feek demuma ba gis ko rek damay gëm ne moom lii muy wax dëgg la, ndax bala ne ñaar mu kàllaf la ba noppi aussi bi ci des xam na, ràññee na. Kon nag damay wax rek, dama koy miimal ak di ko li ma ci sama diine sant ak sama jullit, du ma àndandoo rek ci ne sàcc na nangam. Wax dëgg Yàlla du ma ko wax, mosuma ko waxee tamit, mosuma ko wax. Kon ba léegi rek foofu laay taxaw di ko kiyal. Heure bu ma demee ba sunuy loi wala sunuy nangam génne ne lii moo ko def, te jàpp naa ba léegi dañ koo tuumaal rek, kenn waxagul ne def na nangam, kenn waxagu ko. Waaw, ba liñ wax ne bàyyi na ko fa 240 nangam millions it, loolu wax nañ ne constitution la boo xam ne daf ko faa teg. Buñ demee ba gis ne li ñuy wër dëgg la, bu boobaa dañ koy da teg ay alamaan. Bu fekkee du dëgg, ñu delloo ko ay mbiram. Jàpp naa noonu la demee. Kon nag man maa ngi xaar loola, di rafet njortu ci moom, di rafet am yaakaar ci moom. Di waxe tamit ne nit ñi parfois soxna si taxawaay bi mu ci taxaw, damay wax ne Aliou mënu koo fay. Wallahi bu fekkoon ne benn jigéen bi, benn maire bi dong moo génn di la protester, siggi nga fi, ndax maire bi.
Dafa taxawe ci yow lu rëy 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 rëy, mooy sa yaay la taxawee. Xam naa ne Aliou yaayam dundatul, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Waaye maire bi moom taxawaayu yaayam, bu yaayam doon dund mënta taxaw taxawaay bu gën a rëy bii maire bi taxaw. Te du benn fan, ñaari fan yépp nga gis ko mu taxaw ci naaj wi ba ci guddi gi nin koy bàyyee ma nga taxaw. Ba noppi di yëkkati kàddoom, kàddu yoo xamante ni ne kàddu yu philosophie yoo xamante ni mi ngi wax ne li nga wax mag mën naa bàyyi ci, mi ngi wax li mu bëgg a wax waaye nanguwut a tudd ki mu bëgg a waxal, waaye ñëpp a xam li ki mu bëgg a waxal. Xoolal boobu ikma, yaa ngi wax ki ngay waxal nanguwoo ko tudd, te ñi ngi koy waxal ñëpp a bëgg ñu xam ko. Loolu message loolu lay jariñ, loolu la fi ñu toll. Foofu la communication yi rawante, maanaam ci ban ikma, ci ban nan nga koy jàllalee ba li ngay jàllale jàll ñëpp xam ko. Waaw, ñëpp comprendre ko. Loolu mooy am na ñoo xam dinañ wax fii ba déwén, même buñ tuddoon tur sax dox tax ñu xam liñ bëgg a wax. Waaye maire bi day wax lim bëgg a wax ba noppi wax ki mu bëgg a tudd, ki mu bëgg a wax te du ko tudd, ba noppi wax ci lim ci bëgg a wax. Jàpp naa wax dëgg yàlla Aliou Sall man dëgg-dëgg xawma ko, waaye gis naa ne jàmbaar la. Ndax liy jàmbaaram mooy maire Guédiawaye bii ñun ñëpp képp koo xamante ni dëgg-dëgg nag da ngay wax di settantal, te li ngay wax nga seet ci ñaar wala ñett, nga seet ci yàlla, seet ci tamit ne dëgg rek ngay wër, seet ci rek génn ci parparloo li nga xam ne wax dëgg yàlla ki ko remplacer ci maire bi Aliou gënoon ca maire ba. Te jàpp naa ne ñam fa nekkal ñoom ñooñu wax nañ ko, ñamu dëkkal ñoom rëccu nan wax dëgg yàlla lu fa Aliou jógee, lu fa Aliou jógee. Ñun ñii seetaan nii di suñuy bët rek da ngay yëg ne waaw kin fal maire ndax mi ngi liggéey, déet li ngay njëkk a laaj ndax mi ngi liggéey. Yow saa boo ko gisee kañ lañ gëj a gis benn conférence de presse wala ñu gis ab débat wala ñuy wax ki yore maire bi di wax ci maire bi, moom kay ca leneen lay wax, ca leneen lay xëy, ca leneen lay gont, ca leneen lay wax. Kooku nag wax dëgg si yàlla Aliou Sall, te Aliou dafa wax ne même moo fi jógee du tax ma bàyyi Guédiawaye, ndax lin ma defal ñoo ko faloon, ñoo ko folliwaat. Waaye loolu lépp exemple ab xam-xam la ci ñoom, ñoom ñi ko faloon. Aliou it loolu lu baax ci moom la, ndax buñ ko folli woon ci ñàkk a man wala ñu folli ko ba noppi rëccuwaatunu, loolu gàcce lay doon ci moom nu mu fay dëkkee. Waaye nag wax dëgg si yàlla fi ñu toll jàpp naa ne sax léegi la fa gën a firi ba mu fa nekkee maire, ndax léegi ñëpp a ngi koy xool, ñenn ñi dañ koy xool am ci kersa, ñenn ñi di ko xool di bég. Ndax lan? Ndax li taxoon ñu di génne ko fi ak liñ jàppoon ne moo tax ñu jëlee ko fi, léegi ñoom xam na ne li taxoon ñu jëlee ko fi njuumte la. Ñi ko doon xeex it xam nañ ne wax dëgg yàlla liñ doon xeex du woon noonu. Moo tax mbiri politique ni muy doxe nii, gaawtoo ko ak settantaloo ba jëlee fi diw. Ñi doon wax ak ñu bari ñu doon def influence pour jëlee fa Aliou Sall, ñu ci bari sama naam dëkkunu fa woon, dëkkunu Guédiawaye. Yow nga dëkk fi di xam réalité yi, nit influence la ba tegal la koo xamante ni tey yaa ngi nii di ko réccu, loolu dara jaru ko. Aliou nag man jàpp naa ne man déggoon naa ñu ne dafa bàyyi politique, mais moom jàpp naa bu sóobuwaatoon ci politique mën na cee gañe lu bari sax. Ndax Sénégal li ñuy ñaar yi ñuy vérifier mooy buñ la tëjee kaso am na yërmande juy daw ci ñoom joo xamante ni, rawatina yërmande jooju nag bu fekkee nag lan la doon jiiñ ak lan la doon tuumaal nekkul ci yow, gor yëpp dañ lay bëgg, ñu baax ñi moom dañ lay bëgg. Ñi la doon tuumaal it dootuñu doon sa anniversaire, dëgg dëgg dootuñu ko doon, ndax parce que gis naa tuumaal nan la waxuñu ñoom leneen lu nu waxati nu léegi. Te benn bi ci des ñeewante bi nit ñi ñeewante waat nag moo tax jàpp naa bu duggaatoon ci politique dina ci am sax lu kawe njortam lam ci doon wut bu njëkk te amu ko ci. Lu mu ci doon am rek dina ko ci mën. Te jàpp naa nag jaroon na ko nag mu duggaat ci géew bi, wane na ab Sénégal la, ab citoyen la, magam dafay jaar liggéey ba am fi lim fi am, moom it mu war fee jaar liggéey fi ba am fi lim fi am, donte nag daraja yeeg maqaama yeeg ak yii yemul, waaye nag man jàppoon naa ne loolu bokkoon na ci li gën. Ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, Xañ na lu bari di lay yàqal lu bari. Nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.